Kaaba gi ak dox Safa ak Marwa. Su ma ne ponk ci ñi nga xam ne ñoo doon def tamato, seen umra mat na, alhamdulillah. Ñi doon def ifraat def nañ seen farata, muy dox nañ Safa ak Marwa. Ñi nga xam ne ñoo doon def xiraan, ñoom it noonu def nañu seen benn ponk, mooy dox nañu seen Safa ak Marwa. Kon fii ñi fiy doxaat mooy ñi nga xam ne ñoo doon def tamato, ñoom rek ñooy ñëwaat fii. Mais ñi doon def ifraat noppi nañ fi, ñi doon def xiraan tamit noppi nañ fi. Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla bu mu doon sunu mujj wër. Allahumma inna nas'aluka xayra ma sa'alaka ibaduka as-salihuna wa a'udhu bika mastaazaka ibadaka as-salihuna. Allahumma ma a'tayta ahadan sa'a bi hadha al-makani min rutbatin aw thawabin sa'altuka iyyahu aw qasura anhu du'a'i fa'atini iyyahu wamnahni iyyahu min fadlika wa karamika wa ihsanika ya qadimal ihsani ya kathiral khayrati ya daimal ma'rufi. Allahumma akhtim bil khayrati al baqiyati as-salihati ajalana wa a'malana hatta nalqaka wa anta radin anna. Allahumma haqqiq bifadlika amalana wa sahhil libulughi ridaka subulana wa hassin fi jami'il ahwali a'malana ya munqidhal gharqa ya munjiyal halka ya shahida kulli najwa ya muntaha kulli shakwa ya qadimal ihsani ya daimal ma'ruf. Allahumma inni aizun bika min sharri ma a'taytana wa min sharri ma mana'tana wa min sharri ma amilna wa sharri ma lam na'lam. Allahumma yassir lana umurana kullahu wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirati. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Yàlla ñu Yàlla nangu. Yàlla bu doon suñu.